Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëw ngir leeral lii ñu tuddee xadiisul iftiraq wala ahadiisul iftiraq. Boo boolee xadis yëpp muy ahadiisul iftiraq, mooy xadis boobu nga xam ne Yonent bi alayhi, dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne sama xeet bi danañ teqalikoo def 70 kuréel, kuréel yooyu yëpp sawar lañ jëm, benn rek moo ci ci dem aljanna. Adiya u salafiya ñëw daan ni kon benn ba nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam jublu boobu mooy ñun, ñoom ñooy alfirqatu naajiya. Ba loolu moo tax sa Saalix Fawzaan daa def benn fatwa ne yowmal qiyaam ku dul ab salafi du dugg aljanna, ku dul ab salafiste ci seen manhaj du dugg aljanna. Dañoo bëgg a leeral ci ne ahadiisul iftiraaq benn wéru ci, ahadiisul iftiraaq yépp daif la, benn wéru ci, benn wéru ci, yépp rek daif. Boo gisee ñu koy leeral mooy dañoo bëgg freiner ña nga xam ne ñoo cay sukkandiku bëgg caa tabax ay caaxaan. Moo tax ñu ko def ahadiisul iftiraaq dafa bëri lool, moo tax dañ ko bëgg def ay partie partie bu soobee suñu Borom bi tabaaraka taala. Daanaka benn boo jël rek la ci nekk ci ay illa rek mat na jotaay. Léegi nag ñun dàquñ xadis bi en tant que dañ koy dàq, maanaam iftiraaq gi bu ma am na de, am na ay kuréel bidaa yoo xam ne la ñuy pas-pas yi bon am na. Loolu moo tax al-Baghdadi taarif al-farqu bayna al-firaq, loolu moo tax Ibn Hazm taarif al-fisal, loolu moo tax al Isfarayn taalif at-Tabsir, loolu moo tax al imam al Ash'ari taalif maqalat al islamiyin, loolu moo tax Abul Qasim al Kaabi al Mu'tazili taalif maqalat al Kaabi al maqalat, loolu moo tax Abul Fadl Saksaki taalif al Burhan, loolu moo tax ñeneen ak ñeneen taalif. Kon iftiraaq gi moom am na. Beneen bi mooy ba ci téere ahlu tasawuf da ngay gis sax xadis iftiraaq dañ koy seen biir istinaasan li hada al iftiraaq, waaye bëgg a wax ne kuréel yépp sawar lañ jëm, benn kuréel bi mooy dem aljanna, muy xadisul iftiraaq. Ba pare adiya salafi bëgg ñu xadis bi féete woo ko ak lañ cay tabax ci ginnaaw ba, faaw dañu leeral ci ne xadis bi nag du xadis bu wér. Dëgg la nag, ku demee ni al mutasaahiruun fi tasxiix wa tadif dañ ko am nañu ko wéral, am na ñoo xam ne dañ ko wéral bi kasra turuqiha. Ñun dinañ ci ñëw kenn ku ci nekk la mu wax, waaye dañuy ñëw leeral ci ne xadis bi noonu la ko amee ñu ko tadif. Ku demee ni Ibn Hazm déet, ku demee ni Shawkaani ak ñu mel nga xam dafa lafdu kulluha fi nnaari illa waaxida yëpp lañ tadif. Tey nag dañuy ñëw ci benn version muy lafdu riwaaya Abdullah ibn Amr. Na xadis bi daa bëri ay riwaaya. Riwaaya bi Abdullah ibn Amr mi ngi ci, riwaaya Abu Hurayra mi ngi ci, te moo ci tane, doonte am na illa tamit moom ci yër yi lu bokk, waaye moo ci tane ndax daa jaar ci Muhammad ibn Amr an Abi Salama an Abi Hurayra radiyallahu anhu wa arda. Riwaaya Abi Hurayra mi ngi ci, riwaaya Muawiya Abi Sufyan mi ngi ci, riwaaya Awf ibn Malik mi ngi ci, riwaaya Ibnu Mas'ud mi ngi ci, riwaaya Anas ibn Malik mi ngi ci. Léegi nag benn wéru ci, waaye tey dañuy tàmbalee ci riwaaya Abdullah ibn Umar. Niñ koy doxalee mooy riwaaya bu nekk dañ lay wax fan la nekk ak lan mooy illa ji, ak bu fekkee dafa am ko ci nekk koo xam daif la, ngir gëstukat bi nga xam ne mooy sakku xam-xam mbir yi daal di gën a yomb ci moom. Riwaaya bi ñu njëkk a gaaral tey mooy riwaayab Abdullah ibn Amr. Riwaaya boobu la ñu njëkk a gaaral. Riwaaya boobu nag du riwaaya bu wér, mooy riwaaya bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne la yatiyanna ala ummati ma ata ala bani israila tafarraqa banu israila ala 72 millatan wa sataftariqu ummati ala 73 tazidu alayhim kulluha fi nnaari illa millatan waxidatan. Qaalu man hadihi almillatu alwaxida? Qaala ma ana alayhi wa ashaabi. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne ñoom ñëpp sawar lañ jëm ba mu des benn kuréel. Ñu lekk mooy ban kuréel? Mooy man ku nekk ci la ma nekk ak samay saxaaba. Loolu mooy lafdub riwaaya Abdullah ibn Umar radiallahu anhu wa ardah. Riwaaya boobu nag daif la. Fan nga koy fekk? Riwaaya boobu di nga ko fekk ci kitaabu sharia bu al Ajurri rahmatullahi alayhi ci page 179 numéro 23, bu dee ci man tabac bi ma yor. Di nga ko fekk ci sunan Tirmidi, aljaamiu alkabir bu al imam Tirmidi rahmatullahi alayhi ci volume 4 page 381. Di nga ko fekk ci sharx usul ictiqaadi ahli sunnati wal jamaa bu al imaamu Lalaka'i ca volume ca page 98 ci numéro 146. Di nga ko fekk foofa. Di nga ko fekk kadalika ci al ibana bu Ibnu Battah ci page 369 numéro 264 jàpp 265. Di nga ko fekk tamit kadalika ci albidaa wa nahyu anha bu Ibnu Waddah ci page 92. Di nga ko fekk ci al mustadrak lil xaakim ak feneen ak feneen.
Léegi nag xadis bi dafa bëri ay illa. Bu dee illa ji gën a mag nag mooy dafa am ci riwaay bi, ñoom ñëpp buñ seen riwaay bi dafa teere ci kii nga xam ne mooy Abdurahman ibn Ziyad ibn An'um al Ifriqi rahmatullahi alayhi. Abdurahman ibn Ziyad moomu ci jëmmam mooy problème xadis, moo tax riwaay Abdullah ibn Amr bi wérut. Ñi ko nettali ñëpp, bu dee al Ajuri, al Ajuri ci sharia ak Lalaka'i ci sharh usul i'tiqad ahli sunna ak Tirmidi ak Ibnu Batta ak Ibnu Waddah, ñoom ñëpp seen riwaaya dafa teere ci Abdullah ibn Abdurahman ibn Ziyad, mu jële ci Abdullah ibn Yazid, mu jële ci Abdullah ibn Umar. Loolu moo tax xadis bi daal di am illa, xadis bi wérut. Léegi nag kenn ku ci nekk bu fekk illa bi mooy bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokkule. Illa bi Tirmidi ñoom ñëpp ñoo ko bokkule, ñoom ñëpp lafz ba ñu indi xadis boobu wérul ndax Abdurahman ibn Ziyad ibn An'am. Waaye nag kenn ku ci nekk am nga yeneen illa yoo xam ne yaa ko féetale, mais xadis bi li ci nekk ci ay ragg-ragg daa bëri. Bu dee buñ tàmbalee ci bu dee kii nga xam ne mooy Abdullahi Abdurahman ibn Ziyad bi nga xam ne moo nekk ci biir xadis bi, kooku borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci tadif. Am na ñu ko tawfiq nag, waaye lay rajax ci moom mooy daif la, te ñu ko tadif mu ëpp borom xam daif la. Boo demee exemple ñi ko tarjumal bëri na lool, waaye naa la ixaala ci téere yi muy waaj a tudd. Bi ci njëkk mooy Tahdibu Tahdib bu alxaafid ibn Xajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi. Bu ñaareel mooy Taqribu Tahdib bu alxaafid ibn Xajar, ba tey moo ko taalif, ñaari téere mi la. Bu ñetteel mooy Mizaanul I'tidaal fi asmaai rijaal bu alimam Zahabi. Bu ñeenteel mooy Almajruhin bu alimam Ibn Xibbaan. Bu juróomeel mooy Diwaanu Duafa bu alimaamu Zahabi, Diwaanu Duafa Matrukin. Bu juróom-benneel bi mooy Adduafa wal Matrukun bi Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi. Bu juróom-ñaareel mooy Almughni fi Duafa. Waaye nekk noonu boo demee ci yeneen téere kutubul jarh wa ta'dil yëpp moo xool ba nañu ko tadif. Boo demee ci Tahdibu Tahdib bu alxaafid ibn Xajar bi mu koy tarjumal ci volume 4 ci page 42 numéro 4508, boo àggee bi muy tarjumal Abdurahman ibn Ziyad, daa toxal waxi borom xam li ñu wax ci moom, ginnaaw bi mu toxalee ci ñoom jàngee ak ñi ko jàngal, wax borom xam li ñu wax ci moom. Ki mu njëkk a toxal mooy Amr ibn Ali. Amr ibn Ali ci jëmmam dafa wax ni Sufyaan dafa wax ni daa jële ci Abdurahman, daa jële Sufyaan ath-Thawri ci jëmmam moo wax ne laysa mithla ghayrihi fi da'f, ni mu doyee ci wàllu xadis melu ci keneen. Beneen bi mooy Hisham ibn Urwa. Hisham ibn Urwa, maanaam Ali al-Madini nga xam ne mooy Cheikhul Buxaari, nee na damaa laaj Yaxya ibn Saïd Qattaan, laaj ko mbirum kii nga xam ne mooy Abdurahman Ziyad, mu ne dama ko laaj Hisham ibn Urwa, mu ne ma ah, bàyyi bàyyi ko. Ci beneen bërëb mu daa koy tadif. Loolu Xaafis ibn Xajar moo ko taxoon ci Tahdib Tahdib. Beneen bi Abdurahman ibn Mahdi nee na yellut ñuy nettali xadisam ndax daif la. Abu Talib nee na al imam Ahmad nee na laysa bi shay, du dara. Loolu boo dem Tahdib taw Xaafis ibn Xajar mi ngi koy toxal. Ahmad ibn Xasan Tirmidi nee na Ahmad moo wax ne la aktubu xadisahu, ay xadisam sax du ma ko bind. Loolu Yaxya ibn Ma'in nee na daif la. Loolu Muhammad ibn Usmaan ibn Abi Shayba moo ko toxal, jële ko ci Yaxya ibn Ma'in, ne daif la. Xaafis ibn Xajar toxal ko ci Tahdib Tahdib ne daif la, yuktabu xadisuhu. Ibn Abi Xaysama boo demee ci at-Taarixul Kabir toxalee na ci Ibn Ma'in mu wax ne daif la. Loolu Xaafis ibn Xajar toxalaa na ko ci Tahdib Tahdib. Ibn Ma'in tamit am na ci beneen bërëb boo xam ne daa wax ne laysa bihi ba's, waaye daif la. Maanaam borom xam noonu ko tadif, kon kooku daif la. Al-Jawzajaani nee na kaana saariman xashinan gayra mahmudin fi lxadis, nit la woon koo xam ne kenn gërëmu ko ci xadis, daif la. Donte ku baax la woon nag, saalix la woon, am dafa amoon al adala fi nafsihi, waaye daif fi lxadis, loolu day am. Yaqub ibnu Shayba nee na daifu lxadis wa huwa thiqatun rajulun saalix, waaye nag daifu lxadis, ay xadisam daif la. Yaqub ibnu Sufyaan nee na laa basa bihi wa fi xadisi du'f, ne xadisam da ci am feebul bu baax a baax. Abdurahman nee na damaa laaj sama baay Abdurahman ibn Abi Xaatim Arrazi, nee na damaa laaj baayam muy Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim, nee na damaa laaj sama baayam, loolu mi ngi ci Aljarh wa Taadil Ibn Abi Xaatim Arrazi. Abdurahman, damaa laaj sama baay ak Abu Zur'at Arrazi, laaj leen mbirum Abdurahman ibn Ziyad al Ifriqi, ñu ne ma kat Abdurahman ibn Ziyad ak Ibn Lahiya huma daifaani, ñaar ñi ay daif lañ, waaye ki tane ci ñoom mooy al Ifriqi rahmatullahi alayhi. Saalih ibn Muhammad nee na munkarul xadis, waaye nag ku baax la woon, waaye nag daif la ci wàllu xadis. At-Tirmidi nee na daifun inda ahli alxadis.
Yaxya ibn Saïd al-Qattaan da ko tadif ak ñeneen ak ñeneen. Al imaamu Nasaa'i nee na daif, loolu boo demee ci ad-du'afa matrukun da ko fekk. Ibnu Xuzayma nee na laa yuxtaju bihi, deesul la yoo ci ay xadisam. Ibnu Xiras nee na matruk, ay xadisam dañ koo bàyyi. Assaaji nee na fiihi du'f, kooku ak daif daa nekk, ak doyadi daa nekk ci moom. Ibnu Adi ci alkaamil fi du'afaa rijaal daa wax ne aamatu xadisihi laa yutaabau alayhi, wala ëpp ci xadisam deesu ko si mutaabaa daal, wax daif la daal ci gàttal. Loolu mooy li nga xam ne moom la alxaafid Ibn Xajar rahmatullahi alayhi toxale ci moom. Abul Xasan ibn Qattaan nee na bokk na ci borom xam wa min annaasi man yuwathiquhu wa yarba'u bihi an xadid radd riwaaya wal xaqu fihi annahu daif. Am na ci nit ñoo xam dañ koy tawfiq, am na ñoo xam dañ koy tadif, waaye la gën a wér ci moom mooy daif la, waaye nag ku baax la woon. Loolu mooy tahdibu tahdib. Boo demee ci taqribu tahdib, xaafid Ibn Xajar bi mu koy tarjumaal foofu sax, nga xam ne moom daanaka day talxiis ku xam ne ku xam tahdib ilmul xadis, ku xam taqribu tahdib, xaafid Ibn Xajar nga xam ne moom téere la boo xam day talxiis li nga xam ne moom la kutubul jarx wa taadil wax ci raawi bi. Alxaafid Ibn Xajar rahmatullahi alayhi daa wax ne boo dem taqribu tahdib ci page 578, ci numéro 3898, bu dee ci man tabi bi ma yor ñu fay toll ka tarjumaal, daa wax ne daifun fi xifdihi min alsaabia wa kaana rajulan saalihan. Daif la ci wàlluk mokkalam, xam ne loolu tënk. Boo demee ci mizaan al i'tidaal fi asmaai rijal bu al imam Zahabi bi mu ko tarjumaal ci numéro 4871 ci volume 4, page 279, bi mu ko tarjumaal foofu, waxi borom xam yi wax nañ ko tadif, moom la toxal foofa. Bokk na ci lam fa toxal mooy waxi Ibni Xibbaan ji wax ne yarwi al mawduaati an thiqaat, day nettali ay xadis yoo xam ne mawdu di ko nettali ci ñi nga xam ne ay thiqaat lañ, da koy nettali ci ñoom. Ak la mu toxal ci Ibnu Adi ne moom la wax ci moom ko tadif, ak ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko tadif. Toxal na waxi Ibnu Qattaan ji mu wax ne am nañu ko tawsiq, am nañu ko tadif, waaye nag la wal xaq annahu fiihi daif, moom daif la. Moom Zahabi ñoo ko tarjumaale ci Siyar A'laam, déedéet, Mizaan al-i'tidaal fi asmaa'i rijaal rahmatullahi alayhi. Boo demee ci diiwaanu du'afa wal matrukin tamit, al imaam Zahabi bool na ko fa, bool na ko ci ñi nga xam ne ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ. Boo demee ci 2445 tabi ci tabi bi ma yor, ci toll ak page 242, day wax ne Abdurahman ibn Ziyad ibn An'am al-Ifriqi da'afahu Ibn Ma'in wa Nasaa'i wa qaala Ahmad la narwi anhu wala la narwi anhu shay'an. Ahmad ibn Yahya Ma'in yëpp dañ ko tadif, ne desu nettali ci moom dara. Boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun bu al imaam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, day toxal wax jooju Nasaa'i wax ne Yaxya Ma'in wax ne laa yusqatu xadiisu wa huwa daif, am ay xadiisam daif la. Ibn Jawzi ji bool na ko ci ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ. Ibn Jawzi rahmatullahi alayhi ci téere bu tudd ad-du'afa wal matrukuun, moom daif la woon. Boo demee ci même boo demee ci Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, wala boo demee ci Ibn Hibbaan ci téere bi tudd al-Majruhin, volume 2 page 50, ci bi tarjumaal ki nga xam ne mooy Abdurahman ibn Ziyad, moom it lii borom xam wax ci moom, moom la wax ci moom. Ibn Hibbaan nee na dana nettali ay xadis yoo xam ne mawdu di ko nettali ci ñoo xam ne ay siqaat lañ, daan ne nettali ci ay siqaat loo xam ne bokkutoon seen xadis. Ba pare beneen mooy mudallis la woon, daraan tadlis ci Muhammad ibn Saïd ibn Qays, daraan tadif, daraan tadlis ci moom bu baax a baax. Moo tax borom xam yu bari daa koy tadif. Kon loolu la muy firndeel mooy Ibn Hibbaan boo demee sax wax yi nga xam ne Yaxya ibn Ma'in wax na ko ci moom te ñu nettali ko yëpp yi bari du ko toxal. Yaxya ibn Ma'in nag ay waxam daa dëgër ci buntu xadis, moo tax. Kon loolu mooy illa bi gën a mag ci borom xam yi boo ci delloo, mooy Abdurahman ibn Ziyad ibn An'um al Ifriqi mi mooy illa xadis bi. Léegi nag bu dee beneen illa bi ci amaat mooy moom mu ma daif la, waaye mudallis la, day tadlis ci ilmul xadis, da ciy tadlis, te fii dafa tadlis, maanaam dafa nettali xadis bi bi siixati an. Loolu tamit ñaareelu illa la. Ñetteelu illa bi nekk ci tariqatu al ajurri ci sharia mooy Ismail ibn Ayyash. Kooku it beneen illa la, nga xam ne maam al ajurri yoon wi mu génn ci al sharia ñetti illa ngi ci. Abdurahman ibn Ziyad nekk gi mu nekk daif, ñaareel bi nekk gi mu nekk mudallis ba pare nettali xadis bi ci lafz an, ñetteel bi Ismail ibn Ayyash, kooku mudallis la woon.
Alxaafid Ibn Xajar rahmatullahi alayhi day wax ne daa bokk ci almudallisuun, boo demee ci maratib mudallisin. Comme mu des moom daf moom it, loolu tamit beneen illa lay doon. Loolu mooy illab al Ajurri ci sharia. Bu dee al imaamu Tirmidi rahmatullahi alayhi, nga xam ne moom bi mu ko toxalee daa wax ne, moom bi mu ko toxalee daa wax ne xadiisun garib, maanaam lu garib garib la, ndax moom da ci tafarrud. Beneen bi mooy moom Abdurahmaan Ziyaad da ci tafarrud ci riwaaya ko jëlee ko ci kee mooy Abdullah ibn Ziyaad. Kon loolu day firndeel ne kon bu dee ci Tirmidi di moom fa nekkaat, donc Tirmidi da ko jaare ci yeneen yoon, waaye daa jaaraat ci Abdurahmaan ibn Ziyaad al Ifriqi, moom it même illa bi la. Bu dee ci al Ibana, borom al Ibana, lafz bi nga xam ne moo root ci al Ibana lim Batta, boobu tamit daif la. Li tax mu nekk daif, maam même Abdurahmaan bi moo ci nekkaat, Abdurahmaan moo ci nekkaat. Te it foofu tadlis al Muhaaribi mi nekkaat sanad bi, kooku mudallis, dafa tadlis. Boo demee ci al Ibana bu Ibn Batta ci numéro 264 mi ci sanad bi, da nga ci gis ko wax ku ñuy wax al Muhaaribi. Al Muhaaribi moomu nag, borom xam dañoo wax ni mudallis la, day faral di tadlis lu bare bare bare, ak yeneen illa yoo xam ne moo ci nekkaat ci biir, yoo xam ne xëy na avant waxtu bi du ko mate. Boo demee ci sharx usul i'tiqaadi ahli sunna wal jamaa tamit, même lafz bi moo fa nekkaat, muy ci kim jaaraat muy Abdurahman ibnu Ziyad, ñi nga xam ne mooy madaarul illa ak tadlis yi nga xam ne ñenn ci ruwaat yi moom la ñuy def ci buntu boobu. Day firnde ne kon kii raawi la boo xam ne bu daif la ci gàttal. Kon illa bi, illab xadis bi, boo xoolee ci ñaar yi lay dem, mooy ñi nekk ci sanad ñu ci bëri ay mudallisu, dañuy tadlis xadis bi, waaye ki nga xam ne mooy madaarul illatil kubra mooy Abdurahman ibn Ziyad. Kon lafz bi Yonent bi alayhi salaam nee na sama xeet danañ teqale ko def ay kuréel, benn kuréel mooy dem aljanna, mooy ki nekkoon li ma nekk adiya safi naan waaw léegi ñun la. Na ngeen xam ne benn lafz wéru ci, donte nag waa tasawuf su jëmoom dañuy jëfandikoo xadis bi, iftiraax gi am na. Moo tax benn lafz moo tane, te lafz boobu sax mën nga ni mën na ko koo jëfandikoo, ndax Yonent bi alayhi salaam waxu ci mukk ne ñëpp sawar lañ jëm, benn bi may mucc, te boobu mooy benn kuréel bii. Boobu néew ci lafzu Abi Hurayra, boobu dañ daa teqale googu rek, bu amee buy wér bi moo cay wér. Kantaa yi ada yaaw salafi daw di jàppande ak di ci sukkandikoom, benn wéru ci. Kon premier, loolu mooy première partie bi ci riwaa lafz Abdullah ibn Amr, li war ni du xadis bu wér. Jërëjëf, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.